Tey ñu gisoon waa Polytech ñëwoon tey fii ci Touba doon siyaar si. Tey lan moo yëkkati woon seen ay tànk ba ngeen ñëw fii ci màggal gi doon?
Asalaamaaleykum, ñun waa Polytech dañu ñëwoon ziar si sëñ bi, seet si wàlla Touba, indi fi ay ndox yoo xam dañ ko indi woon pour jox ko askan bi fi nekk. Bi ñu ñëwee seet si nañ lépp si sa suuf ba tey ñoo ngi fi nekk di jox ku nekk, ñoo ngi lay jox ndox ku nekk nag, bàyyiwuñu kenn. Dugg nañ kër sëriñ si, dugg nañu si marché yi, dugg nañu si atelier tailleur yi, dugg nañu si atelier mécanicien yi, fépp dugg nañu fa jox leen. Ndax ndox moom ku ne xam na ne njëriñam ak it la si lan si wax xéewal gu mat sëkk la. Loolu tey moom taxoon jóg indi ko séddale ko population bi nekk Touba si ndigalu sunu directeur di Kalidou Kane moo nu yabal fii ñu ñëw tey. Loolu tey moo doon sunu tànk.
Ana yan soññee ngay def ci ñi nga xam ne ñoo yore entreprise yi fii ci Sénégal, waaye tamit dañuy gis ne saaru événement yu mel ni duñ ci dugal seen loxo?
Waaw, loolu moom ku nekk ak sa taxawaay. Ñun moom xam naa ni Polytech ñun wax dëgg yàlla ñun moom dañ si dugal suñu loxo ba mu jeex tàkk di jàppale, parce que entreprise jeune la. Ñun entreprise jeune la, suñu entreprise soo fa demee ay xale lekk ñoo fa nekk, ay jeunes kese ñoo fa nekk, amul ay mag. Kon nga xam ne entreprise boobu entreprise bu xaleel la. Dañuy soññaat entreprise yi pour ñu jël xale yi, ndaw yi ñu liggéey, parce que ay ndaw yi liggéey si réew, développement réew la. Dana parce que su boobaa dana tax délinquance bi dana wàññeeku. Da defe naa ne kii xëy suba di liggéey suba ba ngoon doo tal leneen lu dul la soo yaatee da ngay dem nelawi. Kon maa ngi soññu entreprise yi nañ jël ndaw ñi ñu liggéey, xale it nañ dem defi, ñi jàngul métier nañ defi ay formation, ndax suñ defee formation soo génnee vraiment mën nga am chance entreprise jël la. Loolu laa ni woon it naa ko lancé, état bi da leen jàppale ibbi centre de formation yi dimbali xale yi, ndax loolu moo jiitu. Ndax ku am qualification mën nga am chance liggéey si entreprise, mais ku ko amul nag sa cas dina xaw critique. Moo tax état bi lu mën nañu ibbi ay centre de formation Sénégal gën a jàppale ndaw yi. Waaw, loolu it.
Wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di baal xaq ñëpp xaq, di ñaan bés bii yàlla bu mu doon suñ mujjug daje, yàlla nañ ko yàgg di teewe, te suñ ko teewee yàlla nañ ko tal, suñ ko talee yàlla nañu yàlla jox ay xéewal bañ mën a la sant borom Touba yàlla. Tabaarakallaahu, ñu sant bu baax sëriñ bi, ñu sant bu baax sëriñ bi ci kàddug suñu kilifa ñun ñi ñëpp ci nga xam ne ñoo fi toogal le directeur général Khalilou Kane, ci xalaatam bu rafet ak bëgg-bëggam ci jàppale Sëriñ Touba, ci santale ko sama borom, ci indi fii ay xéewal. Ñuy ñaan nag bu baax sëriñ bi mu ñaanal le directeur général Khalilou, fi mu bëgg a àggale Polytech yàlla na ko dépassé, ah ba at mu jot mu ñëw mu def fi lu kawe njortam, ndax yaakaar naa ne bu xéewali baawaanee bu déwénee du ñu indi ndox rek. Kon ñu ngi ñaan yàlla ci kàttanu yàlla, ci màgganam, ci dooleem, bés bi mu Sëriñ Tuubaa taamu ko ne nañ ko sant la yàlla, bés bi yàlla nañ ko yàgg di fekke. Di gërëmit bu baax Sëriñ Basiru Abdou Khadr ci accueil bi, ci dalal bi, ubbeeku bi. Tabaarakallaahu, yàlla yàlla gën koo yàggal ci kanam taalibe yi bi jaayu seddulu jot seen télé bi it yàlla na ko yàlla gën a màggal ba def ko télé boo xam ne télé bu mag lay doon. Barke borom bés bi, barke bés bi, ci barke yonent bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.